Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Baol TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen jox seeni wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ñi ci prison yeeg ñi ci hôpitaux yi, di masawu ñi nga xam ne ñoom la seen yaram sutante, di amaat mbégte ak bànneex ci mois bi nga xam ne moom mooy le mois d' octobre. Mois octobre nag toujours dafay accompagner ak octobre rose. Octobre rose nag, suñu ko waxee, xel yépp dafay dem ci femmes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo am jàngoro ji ñuy wax cancer col du sein ou bien cancer col de l'utérus. Am na cancer du foie, waaye lu ci mën a am dinañ ko développer ci plateau bi. Maa ngi ànd nag ak sama ñetti ñaari naataango. Kenn ki mi ngi tudd Ali Guissé, nekk fële ca Mbayar FM. Moom tamit dafa def émission Àdduna ak li ci biiram, moom la ñu fi dalal. Ali, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay jox nuyoo, madame Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu, ñu ngi lay jox nuyoo bu baax. Di nuyu Mariama Ba mi nga xam ne moom lañ bokkal plateau. Di nuyu téléspectateurs yi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu suñu caméraman Mor Sène. Di am mbégte ci képp koo xamante ni benn instant yaa ngi ñuy bàyyi xel. Jërëjëf, madame Diop.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Mariama moom tamit nekk fii enseignante ci école Mame Diarra Bousso, mu ngi noonu di suñu kenn ci ñun. Macha Allah, ñi ngi koy jox moom tamit mu nuyoo. Xam naa ne en tant que femme tey jii dina sawar ci plateau bi. Mariama, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax nga nuyoo ak téléspectateurs yi lay seetaan fii ci Baol TV.
Madame Diop, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu sëñ Ali Guissé mi nga xamante ne tey ñoom laa bokkal plateau bi. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi nga xamante ni tam ñoo ñuy bàyyi xel fii si Baol Time, di wax ne rek émission bi tey am na solo. Cawarte ak contentement lañ am pour def ko tey.
Voilà, ni ñu ko dooree rek tout à l'heure, ñu wax octobre rose. Xam nga octobre rose, Mariama, suñu ko waxee rek xel yëpp dafay dem ci jigéen ñi. Mu nekk cancer du col de l'utérus comme ni ñu ko développé léegi, wala cancer du sein. Waaye liñ ci gën a nemmeeku, dañu ne cancer du sein ak cancer du col de l'utérus liñ ci gën a ràññee. Ñi ñu ko ràññee nag muy suñu mbokk jigéen ñi. Comme yow tey yaa fi toogal jigéen ñi, dañu lay bàyyi nga defal nga waxtaan ak mbokku téléspectateurs yi. Nga gis ne cancer bi am na impact bu mu def ci société bi. Mën naa ni boo jëlee 40 % femmes yépp am cancer du sein wala cancer col de l'utérus, nga xam ne loolu lépp bu ñu ko développé rek, bu dee kuy sëy mun na déstabiliser vie conjugale am, bu fekkente ne ku sëyul mun na yàq àddunaam ak ñi koy accompagner ak lu mu ci mën a doon yépp. Loolu lépp day nekk ay facteurs yoo xam ni mën na bloquer dundam ci inspiré am. Loolu yépp day nekk ay blocage ci moom. Ci jigéen nga am ko di sëy, noo koy dundee tey? Métit boobu.
Métit la, mën nañu ko wax. Damay doore rek ci wax cancer. Bu ñu waxee octobre rose, xel yépp dafay dem ci jigéen ñi. Parce que ñi nga xam ne ñoom lañ gis ñuy def ay activités, ay manifestations, ay jigéen lañ. Sage-femme yi ngay dégg, gynécologue yi ak jigéen ñi rek. Mais cela ne veut pas dire que ni cancer maladie la boo xam ne jigéen ñi kese lay dal. Xëy na peut-être mën nañu ne pourcentage bi gën a bëri, 99 % jigéen ñi la concerné. Mais terewul am na ci 1 % boo xam ne mën na dal góor ñi. Kon bu ñu waxee octobre rose, kuy góor war nga ci sentir sa bopp, kuy jigéen aussi war nga ci sentir sa bopp. Li nga wax ni dafa am benn impact boo xamante ne am na ko ci wàllum sëy. Ñëpp la concerné, parce que yow mi nga xamante ni jigéen nga, par exemple tey nga am cancer du sein, nga war a def, ñu war la daggal sa ween par exemple, parce que cancer mën nañ ko wax ni ay cellules yu développé wu la, yoo xamante ne dafa ëpp, dañuy proliférer wu ëpp doole ba indi la góom wala indi benn problème boo xamante ni ci benn partie sa yaram. Bu dee sein bi nga dem ba ñu dagg ko.
Dëgg la.
Imaginer loolu psychologiquement ci jigéen bi, nan la koy dundee? Parce que jigéen dafa bëgg loo xamante ne taaram la, di ko yanjal. Jigéen bi imaginer ne man tey ñàkk naa sama ween, dina am manque de confiance ci boppam. Borom këram aussi, borom këram aussi, su fekkente ne amul xel torop, mën na ko bàyyi, délaissé, dem seeti leneen, xooli leneen, te bu boobaa conséquences yi dafay doy waar, dafay garaaw ci ki nga xamante ne mooy ko jigéen bi.
Dëgg la.
Feebar bu doy waar la.
Maanaam mun na dem sax Ba mu waree dem, demul. Munoon na ko doon metti. Mu naan: "Man de sama ween bi daa mel ni ngelaw la." Wala muy nekk di nàmpal, mu ne: "Sama doom bi daf maa géex." Wala "Sama ween bi dafa am taab", mu faj taab bi mu wér. Fekk na li nga xamante ne mooy microbe bi ci biir te muy dem doomu jàngoro bi di ko togg, di ko togg ba mu ñor, fekk na mi ngi ci biir yaram bi te xamu ko. Kon mu mel ni que jigéen ñi, wax nga, lancé nga leen benn message: képp koo xamante ne am na lu lay metti ci sa biir yaram, wala sa ween, wala sa suuf, fu mu mën a doon, war nga daw seeti gynécologue ou bien nga dem ci sage-femme bi la gën a jege, mu saytu sa yaram. Waaw.
Même si amoo lu la metti sax, bu fekkee, parce que cancer du sein mën na la dal yow te fekk amoo benn métit, parce que cellules yi ñu ngi yokku ci sa biir yaram. Peut-être que yow, moment bi nga xamante dem nga bay am métit, dina fekk nga egg ci benn phase boo xamante ni phase bu compliqué lay doon.
Dëgg la.
Moo tax toujours dañ naan jigéen boo toogee chaque mois war nga jël sa loxo di làmb sa ween.
Làmb Sa ween.
Sage-femme yi ñoom am na, ñoom xam nañ technique bi nga xamante ni Très bien.
te bañ ko bës di raay.
Am na technique boo xam boo ko defee, yow lépp loo gis loo xamante ni anormal la ci sa yaram rek, war nga jóg nga dem seeti docteur, même si dara mettiwu la.
Dëgg la.
Parce que moment bi mu lay metti dina fekk peut-être mu trop tard.
Effectivement.
Déjà da ngay gis métastase lañ koy wax.
Métastase.
Jigéen ñi nga xamante ni par exemple tey mën nañ am cancer du sein, affaire bi cellules yi développé wu ba yàq seen ween. Léegi nag cellules yooyu mën nañu déplacé wu jógee ci ween bi dem par exemple ci yax yi. Te su boobaa moom phase boobu moom maara bi daal ku fa toll moom pare Mooy dernière phase.
Dëgg la, dëgg mooy dernière phase.
Léegi médecin yi li ñu mën a def rek mooy fexe maintenir la, dimbale la ba nga xamante ni peut-être li la des ci sa dund dina xaw a tane.
Dëgg la.
Te su boobaa li nga war a def, ni nga mën a fajoo, yooyu yëpp amul ci région yëpp. Ay Dakar wala grande ville yi, kon dafa compliqué.
Tout à fait.
Loolu moo tax nag pour nga bañ a egsi ci stade boobu, waroo xaar ba am lu la Da ngay teel a jug chaque mois, làmbal xool, boo gisee lu la jaaxal rek nga dem.
Nga teel a jug dem fagaru. Nga dem xool.
Parce que phase boobu moom ku fa tollu rek moom dañuy ñàkk yaakaar ci yow.
Jeex na. Waaw, ndeysaan.
Waaw, mooy ñi nga xam dañuy dem ba seen karaw yi di dem, ñun ñu war a def ay chimiothérapie.
Waaw, ok.
Te loolu dafa nekk loo xamante ni dafa laaj.
Waaw, ça demande beaucoup d'argent aussi.
Soo ko amul, yow li nga am yëpp mën nga ko ci def.
Wax nga dëgg.
Say mbokk def ci liñ am. Boo paree looy mujj dem di ñaanaat wala di yelwaan, sa sutura xaaweeku.
Dëgg la.
Moo tax lu bëri ci lu mel noonu, pour nga éviter ko rek mooy del bàyyi xel ci sa bopp.
Dëgg la.
Parce que loolu dina wàññi sa estime ci sa bopp. Say mbokk dinañ sonn. Yow dignité bi nga amoon Day wàññeeku.
day wàññeeku. Dëgg la.
Sa borom kër bu amul xel délaissé la.
Dëgg la.
Loolu yëpp daal, li gën daal te wóor mooy nañu bàyyi xel suñu bopp.
Ci suñu bopp.
Bàyyi xel suñu yaram te di jege kër docteur.
Kër docteur yi.
Pour bañ a egsi foofu ci stade yooyu.
Macha Allah, jërëjëf Mariama, gis ngeen ni mu ko développé. Mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan fii di ñu suivre ci seen Bawal TV, ba léegi rek mun naa joxe numéro téléphone yi ñi nga xam ne mën nañu woote en direct ci ligne bi, ñu def 33 971 50 50 wala ñu def 76 376 91 91, wala ngeen woote waat ci beneen numéro bi muy Orange bi, mun ngeen a def 78 337 64 64, ngeen woote ñu jël leen en direct waxtaane li nga xam ne moom mooy Octobre Rose ak impact bi nga xam ne impacté na ko société bi. Ali Guissé, yow yaa fi toogal góor ñi. Góor gu am prostate, soxnaam mu am benn soxna, ñaari soxna ba ñett, ñooñu ñëpp mënatuñoo jëriñoo. Yow mi nga xamante ne yaay seen borom kër, nga wut sa néegu bopp ber ko di dem hôpital di ñëw, te mënoo leen a fase, yaa ngi leen bàyyi ci kër gi ñu dund. Yow ngay dund jàngoro jooju te yow da lay leen agsi nga foo xam ne comme ni ko Mariama waxee, dernière phase la. Ba nga waree dem hôpital, demoo hôpital seet ci sa bopp, xool ndax yow am nga li nga xam ne moom mooy cancer prostate wala déet. Te d'une manière générale da jigéen ñi rek la ñuy faral ñuy gis di ñuy dem hôpital. Seen mbokk góor ñu ci bari farataaluñu hôpital ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi leen di dal sax, dañuy dem ci maaman yi, waaye hôpital moom góor ñi dañ ko ragal. Lu tax loolu?
Très bien, madame Diop, wax nga lu am solo. Laaj nga aussi lu jar a leeral. Góor bu nekk war na mën a jël responsabilité bu tax mu denc soxna.
Dëgg la.
Lekk ak naan taxut góor dem wuti soxna.
Dëgg la.
Indi ko ci biir kër gi. Dafa am loo xam ne mën lu ko boppam. Ay mbokkam, ay waa këram mënuluñ ko ko.
Dëgg la.
Mu gis ne day génn wuti ko.
Dëgg la.
Nga indi ko pour loolu. Teg kon dans les normes, kooku noonu war nga mën a am noo doxee ci bi nga ko indee ba pare.
Bi ci njëkk mooy da ngay jël ses responsabilités ci sa bopp, jël ko ci moom.
Dëgg la.
Parce que jigéen bu nekk soxla na góor boo xamante ni bii ne tout le temps mi ngi koy bàyyiloo xelam, pour di ko sàmmloo boppam, di ko xooloo boppam, du matin au soir, 24 heures sur 24.
Dëgg la.
Parce que góor ñu ci bëri dañu xaw a isolé seeni soxna. Maanaam du ñu wax ak ñoom lu jëm ci seeni wér-gi-yaram. Te fekk demeewul noonu.
Te dañ koy nëbb.
Te dañ koy nëbb. Jigéen war nga saa yoo toogee ak moom, laaj ko mbaa dara métti wala. Man de li ma lay conseillé mooy, du ma docteur, waaye nag am naa seetlu ci doomu aadama. Te gis naa ne temps yi xaw nga bàyyeeku. Li ngay xesenu bari na. Li ngay isolé bi bari na. Sa concentration bari na. Te yooyu yëpp dafay am lu ko def.
Waaw, ku dul dem hôpital, ndax di nga wax loolu sa soxna?
Waaw, mais du ñëpp. Xam nga, comme góor ñi ñoo fi lañ fi toogal, dañuy wax lu concerné bépp góor.
Dëgg la.
Pour ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ndax ñun ñoo fi toogal góor ñi.
Dëgg la.
Loolu war na bépp góor, bépp boroom kër ci biir këram.
Dëgg la.
Nga bàyyiloo sa xel sa soxna. Mu bàyyi xel ci jàngoro yi nga xamante ni bii ne tout le temps mën na la lor.
Dëgg la.
Te it mën nga nekk ak moom te doo bàyyi xel ne yow yaa ngi jàngoro boobu.
Jàngoro ji, dëgg la.
Loolu dafay am solo ci ki nga xamante moom mooy boroom kër gi. Boroom kër gi ci boppam bàyyi xel ci boppam que ne man mii dafa am koo xamante ni bii ne ci sama àdduna, ci sama vie, daf ma ciy wéttali. Kon am na loo xam ne warloo naa ko moom en tant que tel. Bi ci njëkk mooy war naa bàyyi xel man sama bopp, di xool yan jàngoro ñoo nekk ci sama bopp. Bu fekkee ne am na yoo xam ne man arrivé na ma, comme ni nga ko tuddee léegi muy prostate, nekk na ci man, war naa mën a jël samay mesure ba jàngoro boobu noonu dinaa ko faj ba nga xamante ni bii ne sama soxna sax du xëj na du comprendre que ne sama jëkkër ji am na lu ko dal.
Dëgg la.
Donc te sëy la ñu wax, mën nga partager ak moom ci loolu. Man de soxna si jamono yi nii yëg naa ne am na lu mu nekk sama yaram. Loolu nag du ma la ko nëbb, parce que sama soxna nga. Toll nañ foo xam ne man ak yow amuñ nëbbu. Lii nag mi ngi nekk loo xamante ni instant bi nii jublu naa ci, tàmbali naa samay traitement. La tax tamit mooy que ne ñun ñaar ñooy sëy. Am na loo xamante ni man su ma arrivé, ñaanuma Yàlla mu arrivé la.
Dëgg la.
Parce que su la arrivé woon, ñaanuma Yàlla mu arrivé ma.
Dëgg la.
Kon ndegam man la arrivé instant bi, war naa jël samay mesure ba yow loolu du la laal. Loolu noonu góor gu responsable moom moo ko def ci biir këram.
Man dama daan dégg ni ne góor gi bari jabar, d'une manière générale moom la prostate gën a yab.
Non, loolu dañuy wax rek. Loolu dañuy wax rek.
Waaw.
Mi ngi mel ni comme cancer rek. Nekkul que ne góor gu bëri jabar la prostate di la di dal.
Dëgg la.
Nekkul que ne maanaam ni xam nga jigéen ju yàmbare wala ju bàyyee ko wala ju bëggul boppam la cancer di dal.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk am na maladie bu nekk ci yow te feeñagut. Loolu nag yaay vérifier sa bopp, xool sa bopp, ndax man am naa feebar boo xamante ne war naa cee jël samay mesures, waaw wala déet. Loolu moom ñëpp la concerné.
Dëgg la.
Muy góor, muy jigéen.
Muy jigéen.
Waaye nag ndegam ñun ñooy denc soxna yi, ñun ñoo war a wone li tax ñun ñu dem jëli soxna denc ko.
Dëgg la.
Muy wane ne ay responsable lañ.
Macha Allah.
Rawatina suñu biir kër.
Xam nga jigéen ju am cancer col de l'utérus, en tant que góor, comme yaa fi toogal góor ñi, ci yow rek laa mën a wax. Ma jël ko exemple. Tey nga am sa soxna, nga war ko toppatoo, mais soxna si am na cancer, Mariama, col de l'utérus. Yow léegi mënatu leen nekk ensemble. Parce que des fois day am, day accompagner ak ay odeurs fortes. De ce fait que néeg bi sax dootuloo fa xaj. Dina cuuraay, dina parfum, mais am na odeur yoo xamante ne sa conjoint rek moo mun a xam odeur forte yi nekk ci yow. De ce fait que mën na la jéppi sax bu amul xel. Mën na la déstabiliser. Te yow au fond de toi yow xam nga ne kii, par exemple tey comportement bi mu indi, mi ngi lay déstabiliser.
Bu baax.
Boo yeewoo day commencer am jeexital ci sa yaram. Te pourtant moom mun naa ni moom bokk na ci ñi la teg cancer col de l'utérus. Parce que moom ngay sëyal. D'une manière générale dégg naa ci sax ñu ni boo amul jëkkër sax cancer col de l'utérus du lay faral di dal. Kon sëy bi ngay sëy moo waral kon cancer col de l'utérus di am. Te comme jëkkër ji nga ko bokkal moom ci moom la jógee, Yàlla andi ko, yéen ñaar ngeen bokk ko. Bu fekkee déstabiliser nga ko noonu, di gaawante di dem di ay ji ci beneen jabar, wala ngay guddee tëdd ci soo amul beneen jabar. Góor ñi yéen yéenay faral di def loolu jigéen ñi. Moo tax jigéen ñu bari am nañu goitre, am nañu feebaru xol, di naqarlu, di metti, ñuy jeex, ñu naan dañu jabet, fekk nakkat bi ñuy dund seen néeg mënuñu ko exposé. Su ko defee nag ban lan nga ciy wax sa mbokk góor ñi nga xam ni seeni soxna ñooy dund li ni mel, te ñoom ñu leen di def li ni mel, di leen déstabiliser ci seen foyer, lan ngay wax ak ñoom? Parce que metti na loolu, jigéen ñaa ngi koy dund.
Parce que loolu, góor goo xamante ni bii ne benn góor gu baax nga, doo ko def.
Dëgg la.
Góor gu ëmbal jigéen yërmande, doo ko def.
Dëgg la.
Góor gu bëgg yaayam, bëgg ay jigéenam, du ko def.
Dëgg la.
Ndax li tax mooy que ne kii, li ko dal à 100 %, 50 % bi yow la.
Dëgg la.
Kon moom ndegam yow mënoo koo dindi kaari kaari ci tàng-tàng bi, parce que doo docteur.
Dëgg la.
War nga ko mën a faj. Te nekkul que ne yow yaa koy faj.
Dëgg la.
Maanaam mémoire am ngay faj, xelam. Moom ngay ànd ak moom ba mu yëg ne man sama feebar, sama jëkkër ànd na ci ak man.
Mu am conscience tranquille.
Ni ma méttee noonu la ko méttee.
Dëgg la.
Fi ko dayo bi toll, foofu la ko dayo bi toll. Vraiment gis naa ne mi ngi ma ciy soutenir à 100 %. Donc te xëj na moom bu doon Yàlla, daf koy sekki comme dëgg.
Dëgg la.
Waaye wéetuma ci sama feebar. Bépp góor war na def loolu. Mais nag sa jabar feebar, nga abandonné ko, comme si que ne am naa beneen soxna, tey mënatuma dund ak moom lii. Non, loolu du ngor.
Dëgg la.
Te soxna sa ngay fekki sax, bu fekki ni jigéen ju baax la, war na la mën a conseiller ne la li dal diw, jàppal ne yow la. Te aussi tamit bu fekkee ne yow da nga dund ak moom lii, man su ma dalee nooy dundee ak man?
Noonu rek, comme d'habitude.
Très bien. Kon góor googu noonu, soxnaam sa muy fekk si, na ko xamal ni jigéen, jigéen la.
Dëgg la.
Trois pour toujours, c'est trois.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo am.
Te en plus il faut toujours communiquer.
Bien sûr.
Voilà. La communication dans une vie conjugale dafa wax di am, mais doo xoolee d'une manière générale communication bi bariwul à ce point.
Mënul ñàkk.
Yéen góor ñi du ngeen di communiquer, seen téléphone ngeen di gàddu toog di snap wala ngeen di TikTok wala ngeen nekk ci Facebook.
Moo tax li ñuy dal Xam nga leen madame Diop, moo tax góor ñu ci bari li leen di dal di leen dal.
bàyyi soxna yi. Xam nga am na góor ñoo xam ne aussi teg ci dañoo ragal seen jabar dem hôpital ñëw jox leen ordonnance, dañu ordonnance day yéegal seen sidditi bopp yi. De ce fait que bu ko sa jabar xamee day tiit sax, dootul demati hôpital, danaa ah man de su ma demee su ma ñëwee su ma ko ko joxee coow am.
Dëgg la.
Comme man su ma demee ñëw jox ko ko coow am, naa def nii rek toog bàyyi ak Yàlla, muñ rek, bàyyi ak suñu borom. Est-ce que xam nga ni loolu jigéen ñaa ngi koy dund ba ñu dem hôpital, mais bu ñu demee ba ñëw lañ leen di jox ñu war ko jënd, mais borom kër yi duñu jege ordonnance.
Très bien.
Am góor ñoo xam ne duñu gis ordonnance.
Madame Diop, comme góor ñi ñoo fi lañ fi toogal, dañuy wax pour góor ñi.
Waaw, tey man ci góor ñi laay
Man boobu li may def man sama soxna, xam nga nan laa defut ak moom? Dugg tiim ko mu wasin. Yàlla xam na loolu. Salle d'accouchement dong laa duggut ak moom mu wasin. Fanaan naa ci karo yi maintes fois.
Ndeysaan.
Sama soxna moo tax.
Dëgg la.
Yàlla xam na loolu.
Ah, loolu de jar na wax ci kaw.
Ci lépp lu ko mun di arrivé, man dinaa ko yóbbu ci guddi. Bu dee guddi la ko arrivé, dinaa ko accompagner yóbbu ko.
Accompagner.
Fanaan ak moom ba bët set ba ñu libéré ñu, ma ànd ak moom ñibbi, ñu soog a xam ne ni kii dama ko yóbbu dem si guddi nanga moo Waaw, parce que loolu mooy yoon.
Te saa bu geesoo gis la, xam nga ne day wàññi douleur bi mu nekkee.
Loolu mooy yoon.
Tout à fait.
Parce que dafa bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi mag, bàyyi ñëpp, ñëw langaamu la.
Ndeysaan.
Kon kooku war nga ko woon ne ko fi nga langaamu fu jara langaamu la.
Mariama, lii c'est touchant.
Ah non, bien sûr, man damay def loolu. Damay def loolu. Man damay def loolu.
D'accord.
Man sama soxna bu wasinee sax, man maay njëkk a gis ñi ma àndal sama doom.
Jërëjëf.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Bu duggee salle d'accouchement damay woo sage-femme yi ne leen maa ngi nii taxaw ci bunt bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàlla xam ne damay dem ba desul ma ko mu am war a am doom mosoo génn.
Mu mel ni que message bi àgg na, Ali.
Lépp lu muy def man maa ko koy defal.
Kontaan nañu.
Su tuuree ndox maay dem tuuri. Lu mu mën di def maay dem.
Ndeysaan.
Laytaay sax buñ ko laajee maay yëkkati samay laytaay Parce que man la.
Parce que la ko dal nag ci yow la jóge. Yow yaa moom lu ñu yor.
Man la.
Ali, kontaan nañu. Xam naa ni li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi bëgg jeex.
Waaw.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, sa dernier mot nga daal di tëj.
Waaw.
Ñu daal di lay yeewi, xam nañ ni télé yeeg plateau yi ñi lay soxla day bëri.
Dëgg la.
Actuellement yaa ngi ci yeneen activité ndax octobre rose la ñu wax. Te yow dañ lay soxla. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, am mbégte bu baax nag di bépp téléspectateur boo xamante yaa ngi doon seetaan Ci Bawol TV.
Bawol TV.
Ak ki nga xamante mooy suñu caméraman bi nga xam ne moom macha Allah Mor Sène.
Mor Sène.
Di suñu sama copain.
Waaw, mi ngi sukk, mi ngi jóg di taxaw, Mi ngi ëlbati ko.
di sama grand, di suñu naataango. Te lépp li ko waral mooy jóg bi sukk beeg wëlbati ko yëpp pour mu am image bi nga xamante ni bi ne moom la soxla.
Lu nekk, waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Yàlla na fekk na nga am na ko. Di am mbégte bu baax ci sama jigéen bi nga xam ne moom laa jàkkaarloo muy Mariama Ba.
Mariama Ba.
Di koo xam ne nekkul c'est la première fois ñu bokk plateau.
Dëgg la.
Di la beral cant ak ngërëm.
Jërëjëf.
Di la beral nuyoo.
Jërëjëf.
Madame Diop.
Kontaan nañu.
Awa Diop.
Kontaan nañu.
Yow sama féete nga.
Dëgg la.
Sama lépp nga.
Macha Allah.
Foo mu wooyee mu jóg.
Dëgg la.
Ndax su ma la wooyee nga jóg.
Yow tu es toujours disponible.
Kon nag ñu ngi lay ñaanal ci suñu borom mi am jàmm, am sutura, am lu kowe njort.
Ndeysaan.
Mu defal la li kowe njort sa lii ci barke yonent bi.
Amiin, amiin. Amiin.
Comme octobre rose la ñu nekk, ñuy wax bépp jigéen.
Waaw. Ñu rendre hommage jigéen ñi feebar bi impacté.
kenn waaw, très bien. Waaw, très bien.
Ñu encouragé leen.
Képp ku ci feebar, yàlla na nga wér. Koo xam ne gisagoo ko ci sa yaram, fexee la découvrir ci sa yaram ndax feebar nga wala feebaroo.
Dana dem.
Góor ñi nañu bàyyi di abandonné seeni soxna ci feebar yu mel noonu.
Dëgg la.
Te it nañu assumer seen responsabilité yi tax ñu uti soxna.
Dëgg la.
Xam ne jigéen boo ko yoree da nga ko yërëm, da nga ko yiir, da nga ko suturaal, da nga ko dëkkal, Da nga ko dëkkoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki nga bëgg a dëkkoo nag, fu mu jaar foo fu mu toujours rek, xamal ko ne ko man ak yow.
Non, man lii tax ma taamu la.
Waaw, parce que lii laa Parce que Yàlla xam Lii mooy suñu wareef.
ni ma la taamoo du hasard de. Macha Allah, da ngaa bëgg jigéen ñi. Dëgg la.
Ñun góor ñi. Kon nag ñu ngi baalu ak ñëpp.
Jërëjëf.
Di tuub tey ñaan Yàlla suñu borom, liñ ci jublu woon ak liñ ci soxla lépp, Yàlla na fekk ne am nañ ko ci.
Macha Allah.
Di baalu ak ñëpp.
Merci. Voilà, merci beaucoup Ali Guissé, mu nekkoon fële ci rajo Mbayar FM, di suñu confrère. Mu ngeen dégg lu mu fi wax, waxal ko jigéen ñi, waxal ko góor ñi itam, muy lu ama am solo. Mariama, mu mel ni que cancer col de l'utérus ni muy tëddee ci jigéen, cancer du sein muy lu méttee métti. Jigéen bu daan dund ci benn wen, dem ba mu yàgg muy dund ak benn ñaari wen, dem ba mu yàgg muy dund ak benn wen, xam nga ni loolu lu délicat la, lu métti la. Balay boobu mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi, ñi ngi ma koy waa régie ñi ngi ma koy wax, mu mel ni sage-femme d'État la, madame Matikan, nekk fii district sanitaire. Mu mel ni que moom mooy woote. Mu ngeen a woote ba tey ci 33 971 50 50, wala ngeen def 76 376 91 91, wala ngeen def 78 337 64 64. Voilà, bu yembee rek ngeen jox ñu ma ko ci ligne bi. Mu mel ni que voilà, agsi na. Mati, asalaamaaleykum. Gannaaw bu mu ba ñu ko bàyyee mu nuyoo, ñu dalal ko, dañ koy njëkk a laaj ci li nga xam ni moom mooy prise en charge bi nga xam ne moom la cancer col de l'utérus di jël ak cancer du sein. Moom ci loolu la ñuy développé. Madame Mati Kane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di rafetlu émission bi bu baax a baax, di wax ne mois d' octobre moom, octobre rose moom, ku nekk dégg na ko. Ci la ñuy gën a fësal suñu activité ci dépistage précoce cancer du sein ak cancer du col de l'utérus, muy feebar bi nekk ci ween ak feebar boo xam ne cancer bi nekk ci buntu butitu njurukaay lañ koy wax. Ñaar yooyu dañ koy gën a fësal rek ci mois octobre bi. Mais chaque jour dépistage bi mi ngi am ci au niveau des structures poste santé boo dem, formé nañ sage femme ba ñu ngi koy déroulé ci soins yi lañ ko boole. Léegi routine la, léegi routine la, du dañuy xaar ba octobre rek ñuy dépister. Non, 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 chaque jour boo ñëwee sur poste santé boo dem wala centre santé boo dem wala hôpital boo dem, soo duggee ba wax sa soxla, dinañ xool yeneen besoin yoo am, dinañ la proposer waale dépistage cancer du sein ak dépistage cancer du col de l'utérus. Dinañ la ko proposer, soit nga accepter ñu defal la, nga bañ a accepter amul, kenn du forcer kenn, kenn du forcer kenn. Waaw, xam nga nit ñi boo waxee ñu ni cancer du wér, cancer dafay rey, effectivement dafay lor, mais cancer biy lor mooy bi ñu dépisté tardivement. Boo demee cancer dafay nelaw sa yaram, boo demee ba nga xam ne nag gis nañ ko nii nag ak bët, xamal ne nag wax dëgg Yàlla faj ba tamit du yomb, du neex, wér ga it du yomb. Damay wax chaque jour nga faju ci ginaar gu weex moo gën ngay faju ci gëléem gu weex. Loolu toujours sama dama koy wax. Moo tax ñuy wax toujours dépistage précoce, doo xaar ba am métit, déedéet. Doomu aadama bu nekk saa yoo xëyee sa yaram dina la am lum la wan. Peut-être yow yaa koy tànqamlu, faire semblant dara daluma, yëgu wanewuma dara, déedéet. Sa yaram bu lu mu la wan rek, teelal jug xoddi ko bala ngaa lakkale, teelal jug nga dem bërëb fajukaay bu la ci gën a jege, nga dem ko fekk nga waxtaan ak moom, wax sa soxla. Liggéey dara sa yaram loo ci daawul gis, lu mel ne par exemple comme ni ñuy wax feebar ni muy manifesté, par exemple nga gis bu dee si ween bi, nga gis ween bi cus bi day taxaw, léegi cus bi dugg def comme jumbax dugg ci biir lay mel, forme jumbax lay nekk. Wala nga gis ci kaw der bi mu mel ne orange, orange marocain yi, mu mel ne orange def ay tupp tupp, ay bënn bënn noonu. Wala nga daj ci doñ bu rëy buy metti ba ci poqotaan yi day ñëw ba foofu, foofu mën na fa am donj. Wala nga gis muy sotti deret wala muy sotti ndox, wala benn bi ëpp gën a rëy ëpp beneen bi de trop, xam nga du tolloo sax mais mu ëpp ko de trop. Nga la waay jugal dem bërëb fajukaay bu la gën a jege, saytu sa yaram. Soo ñëwee ci cancer bi nekk ci buntu butitu njurukaay, lu ci bëri nuy manifesté woo, day gis nit ñi léeg-léeg de toog naa weer bi gis naa fóot, bala ngay gisaat fóot diggante ñaari fóot yi ngay gis deret.
Gis deret tey, bu subaa nga bañ a gis, wala gis 2 fan, bu subaa nga bañ a gis, mu nekk ci diggante ñaari fóot yi, nga la jugal dem. Bul ne rek sama règle moo jaxasoo, wala léeg-léeg nii lay def, wala ay rab la. Demal bu dee fajukaay bu la gën a jege. Boo demee dinañ la seet, dinañ la xoolal ba xam lan la. Su fekkee booy sëy tamit ak sa borom kër dafay metti, wala boo sëyee ba noppi ngay gis deret, nga la waay jugal dem béréb fajukaay bu la gën a jege. Wala nga saa yoo toogee, yow soxna, saa yoo toogee boo jugee sa séri yi yëpp day tooy xepp ndax ndox mi génnee sa kanam bari na, ndoxe na, xeeñ na. Ñett yooyu bu mu ci àndal, bërëb fajukaay bu la gën a jege jugal dem fa. Bul ne day def nii rek dina bàyyi, déedéet, xool di ko bala ngaa lakkale. Damay wax rek, faj ci ginaar gu weex moo gën faj ci gileem gu weex. Loolu foo ko ci gis, teelal dem bërëb fajukaay bu la gën a jege. Ni mu koy waxee toujours rek, jigéen ju nekk dafa war am xaritu sage-femme bu muy jokkool saa su ne. Lu ko jaaxal ci yaramam rek, su mënul jug demit mu déggoo ak moom téléphone. Cancer nag col de l'utérus, buntu buti njurukaay, noo ci mën a aaroo moo tax ñu ñàkk temps yëpp ngeen dégg ñàkk bi ñàkk xale yu jigéen yi am 9 at jàpp 14, ñu leen di ñàkk. Ñàkk boobu ñu leen di ñàkk moo leen di aar ëllëg ba duñu am jàngoro cancer du col de l'utérus, parce que jàpp nañ ne tranche d'âge boobu amaguñu rapport sexuel, seqaguñoo góor, loolu lañ jàpp. Ndaxte virus bi koy joxe, papilloma virus bi koy joxe, bis bi nga njëkkee sëy ak góor, bis boobu nga entre en contact ak virus boobu. Kon loolu tax ñu nekk xale yu jigéen yooyu jàpp nañ ne 9 ba 14 ans amaguñu ay rapport sexuel. Loolu tax ñu leen vacciner vaccin boobu contre le papillomavirus. Vaccin bi deux doses la. Boo jëlee benn dose, da ngay toogaat 6 mois, muy 6 weer, nga jël deuxième dose bi. Jàpp nañ ne bis yow moom, bis boo demee ëllëg ba nekk mag, cancer du col de l'utérus mën nga ci mucc. Kon wala yaay yi, yéen sama xarit yi, yéen sama ji rakk yi, yéen sama mag yi, yéen sama tanta yi, yéen sama papa yi ak sama nijaay yi, jàppale leen xale yu jigéen ñi am 9 at ba 14, ñu ñàkk ñàkk bii leen mën a aar ci cancer du col de l'utérus. Réccu kat dina fekk jëf wees, ndaxte nga am xale bu jigéen mu toog tranche d'âge boobu war a mën a am ñàkk boobu, ñàkk boo xam ne doo fay dara. Ñu ngi ko boole ñàkk yi ñàkk xale yépp ci lañ ko boole léegi. Poste santé boo dem dinañ la ko ñàkk, nga bañ ko yóbbu mu ñàkk ko. Ëllëg si biir xale bi am boroom kër, dawal ay 5 at, 6 at, 10 at, dem benn bis rek ñu ne ko am nga cancer buntu butitu njurukaay, muy cancer du col de l'utérus. Ah, boobaa de rëccu fekk na jëf wees na, ndax boobaa ah di nga xalaat ne ah man de xale bi su ma fekkoon ñàkk naa ko ñàkk boobu, lii du ko dal. Kon moo tax toujours ñu leen di ñaax rek, wax ji wax ji il faut ñuy wax. Bàjjeni gox yaa ngi wax, rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi wax, te ñàkk boobu rek moo ci mën a aar xale yu jigéen yi, moo leen ci mën a aar ëllëg. Ñun suñu jamono amuñu ko woon, comme Yàlla def na ba mu ñëw, ñii am nañ ko, buñ leen xañ seen chance bi, nañ leen jàppale. Du am alal mooy faj cancer. Mën nga am alal jurul jeex ju ne gaañ, am na foo xam ne bu fa eggee alal jooju mënutu ca dara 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 dara, mënutu ko ca. Kon nag nañuy teel a jug xoddi ko bala ngaa lakkale. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, am na ñuy jàpp ne jigéen ñu yéex a sëy day am cancer du col de l'utérus. Wax naa ko léegi sama wax, xale yi ñu koy ñàkk jàpp nañ ne xale yi bu sëyeeguñu. Bis bi nga njëkkee am sara, bis bi nga njëkkee sëy góor, bis boobu nga nekk en contact ak virus papillomavirus bi koy joxe, nga ànd en contact ak moom. Feebar bi nag mën nay nelaw sa yaram, mën na siy nelaw, mën na siy nelaw. Sur dem bërëb fajukaay ñu lay xoolal, at bu nañu xoolal wala 2 at yu nekk ñu lay xoolal, Da ngay xëy benn bis rek, lu bët gis rek, bu ko bët gisee rek, cancer boobu fu ko bët gisee rek jéggi na dayoo. Moo tax ñiin ñi amagul borom kër, seqagul leen ak góor, mën ngeen a jàpp ne mën ngeen a bañ a am cancer du col de l'utérus, ndaxte du deret a koy joxe, sëy moo koy joxe, sëy moo koy joxe. Kon ñi ko jàppoon nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bis bu nga njëkkee seq góor, bis bu nga entré en contact ak virus boobu. May dellusiwaat rek ci askan bi, jàppale leen xale yi ñu ñàkku, jàppale leen xale yi ñu ñàkku. Lu nekk nag nit ñaa ngi koy wax, ñàkk yi day tax xale yi duñuy màggee duñu am doom ak duñu am, day wàññi njur mi. Déedéet, ndax fii suñuy doom a fi nekk, suñuy rakk a fi nekk, suñuy jarbaat a fi nekk ak suñuy sët. Kon yaakaar naa duñ jël lu bon di ko jëmale ci ñoom. Ma leen di ñaaxaat bu baax a baax a baax, bul xaar ba am mettit soo ko faj, soo ko dem bërëb fajukaay. Soo amee la jaaxal sa yaram sax, demal bërëb fajukaay, waxtaan rek dina indi lu baree baree bari, dina indi lu bari. Te ma xamal leen tamit ne dépistage bi octobre lañ ko gën a siiwal nii, mais saa yoo bis boo demee bërëb fajukaay boo dem booy dama nga def bi dépistage cancer du col, nañ la ko defal. Soo nee dama nga def dépistage cancer du sein, moom dañ la jàngal ni nga koy làmbe. Te saa yoo gisee fóot ba pare ci nga koy làmb, doo ko làmb ci biir fóot bi, doo ko làmb booy waaj a gis fóot. Su fekkee da ngaa dem ba am 40 at nag pour cancer du sein bi, pour dépistage cancer du sein, boo demee ba am 40 at nga defi mammographie, moo gën nga defi mammographie. Mammographie nag kuy nàmpal du ko def, jigéen wérul du ko def, xale yu jigéen yi amagul borom kër duñ ko def, écho mammaire la ñuy def. Kon ngalawaay da ñëpp jàppoo xeex jàngoro ji nga xam ne li muy faagaagal par at kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Nañ gën a jàppoo rek, waxtaan, gën a diisoo, gën a jàllale message yi, nit ñi def dépistage précoce, dépistage précoce, dépistage précoce, vacciné xale yi jigéen yi am 9 at ba 14 at, moo ñu ci aar, moo ñu ci aar. Jaa ngeen jëf. Waaw, ma dellusiwaat rek ci prise en charge bi. Prise en charge bi, comme feebar boo gis rek, mi ngi mel ne boo mu jëlee palu bi rek, sibiru boo xam ne kii na ni rek nga dem ñu xool, dañ la jox comprimé nga naan dem 3 fan. Mais bu fekkee da ngay toog sibiru nga tey toog di toog di toog ba commencé di délirer naan kii ngay yéeg feek kii nga may laal ak gis naa diw fëleek ñu naan dañ koy tamak day ba day bay délirer. Loolu xam nga ne yemul ak koo xam ne dafa sibiru doxal boppam ñëw, kooku dañ koy yenn, dañ koy indi. Su boobaa prise en charge bokkul. Noonu noonu rek la demee. Loo teel a gis teel a saafara. Mais su fekkee da nga di egg yenn stade yi moom, ah loolu moom prise en charge bi nekkatu au niveau de Diourbel, au niveau de Touba lay nekk. Te loolu da ngay soxla prise en charge médicale, so am prise en soxla prise en charge psychosociale, parce que il faut am ku la accompagner. Faj bi nii ak garab yeeg yëpp baax na, mais tamit ku lay gunge di waxtaan ak yow, di tiisoo ak yow, da ciy am solo. Te liñ ci majeure partie liñ ci gis, soo ko amee des fois dañ lay xaw a beddi, dañ lay xaw a beddi. Moo tax toujours may ñaanaat rek sunu càmmiñ yi, sunu borom kër yi, ñu ñuy accompagner, ndax kenn ku sañoon ku ne feebar du la dal, benn feebar du la dal. Mais nag bu ñëwee nag dañuy jàppale, jàppale même boo amul xaalis sax, wax ju neex ji rek ak ànd ak yow booy dem, loolu rek dara la. Ndax boo ñëwee par exemple, boo ñëwee bureau sage-femme, boo ñëwee maternité, foo dem nag ñaari chaise fay nekk ak chaise bi fajkat bi di toog. Ñaari chaise yooyu du pour kenn rek de, du pour soxna si war a ñëw rek la. Léeg-léeg na ànd ak goro bi d'accord, léeg-léeg na ànd ak njëkk bi d'accord, mais li gën a gën, liñ gën a taamu, nga ànd ak sa borom kër ñëw ñu xool la, wax ko muy dégg, nga xam fi muy jaar yépp, su paree lan la war a jëndi, lan la war a def, analyse bu war a def ca labo ba. Loolu yépp dañuy soxla suñu borom kër yi ñuy ànd ak ñun ak suñu càmmeñ yi di xam li fi xew.
Daf siy baax torop torop torop, daf siy baax. Prise en charge psychosociale boobu mën na wàññi lu bari, mën na ci wàññi lu bëree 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 bëri. Mais des fois nag, wax dëgg Yàlla, dafay des, dafay des lool. Te xam nga ne bu dee góom nga yor, léeg-léeg dina am xet, léeg-léeg dina am xet. Su ko defee lan lañ lay def? Bàyyi la fee nga booleeg sa métit, booleeg sa naqaru xol, parce que ñi la war a jàppale, jàppale wuñ la. Ñi ñaa ngi lay daw, ñee ngay lay kii fii boddi fee. Loolu lépp day problème boo xam ne dafa yenu ci, dafa tegu ci kaw ndodd ki amee jàngoro cancer bi ba egg yenn stade yi. Ñuy wax ne prise en charge bi métti na, métti na ba nga xam ne toujours dañuy gërëm suñu autorité yi, parce que service action sociale ñu ngi ciy jàppale ñu ko amee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen ci taxaw bu baax a baax a baax, bu dee Jurbel, bu dee Touba. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Autorité sanitaire yi vraiment ñu ngi siy jàpp bu baax, ñu ngi ciy jàpp bu baax. Xanaa di gën a ñaaxaat rek, jàpp waxaat suñu autorité yi rek, ñu gën ñoo jàppale. Jurbel fi mu ne actuellement mammographie bi fonctionnel, ñu jàppale ñu pour mammographie fonctionnel. Vraiment, boo bëggee def mammographie fi mu nekk nii, il faut nga dem ba Touba wala nga dem Thiès wala nga dem Dakar. Te waroon na fay mën a am, ndax nee naa la boo amee 40 at rek, soxna su am 40 at, normalement waroo nekk di làmb rekkati sa ween, da nga war a dem def mammographie. Chaque année nga def sa mammographie, loolu lañ digle. Kon ñuy ñaan rek suñu autorité ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, jàpp ci bu baax. Population bi tamit, bonne volonté yi ñi fi nekk tamit ñu jàpp ci, parce que wér-gu-yaram moom boo ko amul, amoo dara. Te jigéen ñi ci ëpp li muy dal jigéen ñi, ah, ñooy magasin ñu ko waxee, jigéen ñooy magasin yi de. Kon nag war nañ ci jàpp bu baax, taxawu ci, jàppale suñu jigéen ñi, ndax ñu mën di am fi sax au moins mammographie. Après mammographie ñu am ko fi au niveau du département de Diourbel. Ñu ngi koy dénk autorité yépp, di wax yéen tamit fu ngeen ñu ko mën a eggal, ngeen eggal ñu ko fa, xam ne soxla nañ ko, soxla nañ ko torop torop torop. Maa ngi leen jaajëfal bu baax, merci.
Voilà, jërëjëf madame Maty. Dégg ngeen lu mu njëkk a développé léegi ci li nga xamante ne nii noonu la feebar bi di tàmbalee di dugg ci sa yaram, ak bala muy dugg ci sa yaram nga war a dem di saytu docteur. Mariama, dégg nga ko. Bu fekkente ne ni dugg na sa yaram ba pare ba nga dem ci docteur, mu ne la carrément am na ko, ci les mesures d'accompagnement ak les prises en charge, suñu sage-femme d'État bi développé na ko. Ak li nga xam ne moom mooy feebar bi, dégg nga nee na du dal jigéen bi nga xam ni amul jëkkër. D'une manière générale, jigéen bi am jëkkër. Kon mu mel ni liñ doon leeral léegi, moom ñëwaat na ci gën ko dëggal ci ay kàddoom, naam moom la xam-xamam màcc ci wàllu woowu. Kon nag macha Allah, madame Maty Kane, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga développé. Askan bi, téléspectateurs yi ñëpp ñi ngi doon bàyyi xel, toog di la déglu. Yaakaar naa ne li ñu fi jotoo jukki am na ci solo. Octobre rose, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup ci sa contribution. Merci beaucoup waa régie. Ginnaaw Maty Kane ba léegi, comme numéro téléphone yaa ngi jàll ci suuf, mën ngeen cee woote. Kenn ku ci bëgg a dugg nga dugg, ñu daal di waxtaanee li nga xam ni mooy octobre rose ak cancer col de l'utérus ak cancer du sein. Mais góor ñi nga xam ne ñoom la prostate di dal ak cancer du foie, day dal góor di dal jigéen, muy lu doy waar. Tey dégg nga ni ñu ko waxtaanee Mariama, mu mel ni que feebar bi kon métti na ni ko docteur waxee léegi. Prise en charge yi, dégg nga ni ko docteur waxee, nee na métti na, mais les mesures d'accompagnement, Ali am na lu mu ci junj léegi, mais il faut nga ñëwaatal ma ci en tant que jigéen. Tey sa jëkkër mën na la gunge suba, njëkkee gunge la suba, ginnaaw suba mu toog, ginnaawaat suba yow tu iras seul à l'hôpital. Mu am beneen jeexital bu muy def ci yow, doo xamante looy sol, doo xamante looy wax. Déjà da ngay am sax, da ngay déstabiliser wu ba boo tegee dara sax da nga koy fàtte. Lu la nit wax sax doo ko xam. Léeg-léeg nga romb nit sax war ko nuyu, fàtte ni yow nit nga romb, parce que déjà yaa ngi waxtu. Ñaata jigéen ngay romb ñuy waxtu ci mbedd mi, mu mel ni que lu mel noonu rek moo leen di arrivé, ñuy waxtu di dem. Nga naan fa de dañoo am feebaru xel, fekk na naqar la ñuy waxee, dañ naqar bi mooy exposé wu verbalement, ñu commencé nag di wax. Loolu Mariama, en tant que jigéen, jigéen bu koy dund métti na lool.
Métti na, madame Diop. Fi may waxee rek mooy sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Dëgg la.
Jigéen, yaakaar naa ne Lu bari ñu ciy dugg, mu mën ñu indil yenn jàngoro yi, war nañ ko moytu.
Dëgg la.
Parce que lépp pour bëgg a neexal suñu sëy. Jigéen ñi ñu ngi ci diwu mi. Waxuma ne bu ñu xeesal de, mais parfois dañuy jël yenn produit yoo xamante ne diw ko sa yaram, diw ko sa fépp, boo paree nag, loolu bokk na ci li nga xam ne day favoriser cancer du col.
Waaw, ndax Mame Ndiaye Savon, mayuma ko publicité sax, mais dégg naa ko korog ci réseaux sociaux yi, mu naan dafa dem ci gynécologue am, mu ne ko na nga moytu sa produit yi ndax dara baaxu ci. Bu demee ci sa kanam mun na laa jox cancer, dugg na fi, génn fi.
Daf koy joxe.
Kon loolu message fort la pour les femmes ñi nga xam ne ñoom ñooy jël diw yi nga xam ne dafa am hydroquinone ak les produits aphrodisiaques. Xam nga des fois, d'une manière générale, loolu après eggalil, après ñu ñëw ci.
Waaw, mooy li ma wax rek, jigéen ñi bëgg a neexal seen sëy ak bëgg seen jëkkër kontaan ci ñoom. Lu ko waral nag, manque de confiance rek. Parce que pour man, bu fekkee yow da ngaa ñuul, Yàlla ni la la bindee, reste naturel ni la Yàlla bindee, melal noonu. Parce que sa jëkkër bu lay bëgg, ne la bëgg ci loolu. Bu fekkee bëggu la ci loolu aussi, yow amal sa estime de soi.
Tout à fait.
Nga gëm sa bopp, préserver sa santé.
Tout à fait.
Parce que man gis naa koo xam nee na ma sama jëkkër chaque fin du mois ni muy jëndee ravitaillement, noonu lay jëndee xeesal bi may diwoo.
Dafa bëgg.
Parce que loolu la bëgg. Ma ne ko waaw, yow bi mu lay bëgg daf la fekk nga ñuul. Man su doon man la, doo ci dugg.
Dëgg la.
Parce que boo ci duggee tamit, même bu dul ay affaire wu cancer bi moo ci gën a grave, mais mën nga am ñi ñuy wax ay mère bëgg fàllu et tout. Yooyu yëpp.
Waaw, bu ñu demee ba màgget.
Très bien.
Waaw.
Da ngay dem ba Yàq sa yaram.
seen bopp.
Ba yow fi mu toll nii dootoo mën a tee nekk leen après daf la fi bàyyi dem xooli keneen.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne aussi dañuy dem ci marché bi, lépp lu bëgg a neexal seen biir néeg, jënd ay lem, def ci ay pastèque, Waaw, feuille menthe, lu ne nga jàmb defar.
tàngal yeeg menthe yeeg. Waaw.
Te kanam dafa doon loo xam dafa sensible, dafa fragile. Peut-être que yow yaa ngi bëgg wut sa bànneexu jëkkër.
Corps humain.
Mais man je trouve que lépp lu naturel, ça dépend ca manière ba nga koy defee.
Dëgg la, dëgg la.
Mën na naturel.
Waaw, am say Waaw, te am say feem.
te nga am sa jàmm. Très bien. Mais boo jëlee lu ne nga bëgg ko cee nokkos, def ko ci, mën na la indil ay complications.
Dëgg la, te moom foofu du pour loolu.
Très bien.
Waaw, du pour loolu.
Du pour loolu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sax ñàkk a xam ni ñuy nettoyer seen partie intime mën na leen ko indil.
Tout à fait.
Parce que du loo xam ne war nga dugg ba ci biir. Ci kaw rek nga te ndox dong doy fa, Yàlla protégé na ko, aar na ko.
Ci kaw rek nga war a Waaw, moo koy raxas parce que da koy balayer.
Très bien.
Moo tax perte yooyu ñuy gis par mois après suñu ay règles, perte yooyu mooy liy nettoyer ci biir ba mu set. Yàlla moom lam fa def, déggoo ñu ne jigéen magasin suñu borom la.
C'est ça.
Ngëneel yëpp suñu borom mi ngi ko dëxañ ci jigéen. Kon foofu ni ñu koy balayee di ko nettoyer, muy perte yooyu nga xam ne moom mooy el di génn. Kon loolu am na loo xam ne du pour foofu.
Du pour foofu.
Moomu ko tamit. Kon buñ ko ci dee def ay, man gis naa ay patak, pâte dentifrice yi lépp ñu koy utiliser di ko ci def, mais mi ngi jur conséquence boo xam ni bis bu développé ci suñu yaram, ka taxoon ñu di ko def sax dootu ko jar. Ndax moom moo la fay njëkk a ba teg leen ni déggee fàtte la uti sa morom.
C'est ça.
Léegi yow ngay dund ak sa nakka. Est-ce que kon jar na ko message boobu?
Jaru ko.
Waaw.
Mën nga am ay produits yu naturel. Boo demee ci marché bi, ay ceeb am na fi, ay aldaak, yooyu yëpp ay ndiir yu naturel la yoo xam am benn problème, da nga koy consommer, mu am effet intérieur ci yow. Mais doo jël lu nekk nga def ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que boo seetee suñu mag ñi, dañuy préserver seen santé parce que yooyu lañ daan utiliser.
Tout à fait.
Ñun ndaw ñi, ñun ñoo nekk rek commencé lu ne ñu xewal ko.
Dëgg la.
Di def foog ne loolu moo mën a téye góor, mais góor loolu téyewu ko.
Dëgg la.
Di nga yàq sa santé, boo paree mu bàyyi la fi dem Très bien.
Ak a leer, ak a leer. Te góor dafa weex bët.
C'est ça.
Waaw, góor dafa weex bët. Bu la yóbboo hôpital nga dem, bu la yóbbul nga demal sa bopp. Te léegi jamono naa ni defe naa ni message bi jàll na. Xam naa ni dama lay bàyyi rek nga sa dernier mot, nga daal di tëj, ndax waxtu bi xoj nañu, xam naa ni journal bi dafa war a jàll léegi.
C'est ça. Waaw, di la jaajëfal rek, comme li ma waxoon sànq rek. Contentement bu mag laay am pour dajeeg yow.
Dëgg la.
Wax naa la man yow yaay sama idole.
Non, dëgg la.
Ak ni nga yàngee nii, macha Allah.
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Dinaa ci dikk léegi ci kanam.
Di wax ne am na solo.
Am na solo.
Émission bi am na solo parce que àdduna moom, wér-gu-yaram mooy lépp, mooy base. Ñun ay jàngalekat lañ. Te jàngalekat moom, domaine bépp da nga fa yëngatu. Di nga lijjanti santé, di nga lijjanti, parce que da nga am sa élève sax mu feebar.
Dëgg la.
Te tu es placé pour mën ko am premier soin, yaa ko mën a jox.
Effectivement.
Moo tax ñun dañuy soog fu ne dañ fay dugg di ut ay renseignement, di xam.
Dëgg la.
Domaine yëpp lañu yëngu. Kon lu fi rafet ci kàddu yi rek, ñu sante ko Yàlla, xam ne defar moo ñu tax a jóg. Lépp loo xam ne déplacé na aussi, nit moo matul.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy jéggalu, di rafetlu émission bi, di kontaan ci suñu technicien bi moom vraiment.
Gis nañu dévouement bi mu am ci muy liggéey liggéey bi, wax dëgg Yàlla.
Bi ngi jàpp.
Da lay yokku cawarte.
Waaw, si di ko yokk rigueur moom.
Très bien, di ko sant, di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii aussi, di ñu seetaan, di wax ne mbégte bu mag lañu am daal. Di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp.
Dëgg la, jërëjëf Mariama Ba, moom enseignante la fii ci école Mame Diarra, nekk nit ku disponible toujours, elle est toujours à nos côtés, de ce fait que suñu ko soxlaa rek toujours disponible. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm ci ay engagement ak détermination. Mais li ci gën a neex mooy simplicité. Xam nga, la simplicité fait la beauté. De ce fait que moom dama koy remercier bu baax a baax. Sama doom la, sama xarit la, sama rakk la. Nee na man maay idolam, mais man tôt ou tard xam naa ni voile bi moom moo mooy gën a noppal, ndax xam naa ne cheveux yi moom tàng na tàng boo xam ne te comme suñu dëkk bi dafa tàng. Non, xam naa bientôt dinaa ñëw ci voile bi. Mais di kontaan bu baax a baax ci sama rakk ji nga xam ne mooy suñu caat, ndeysaan, moo ma sañse nii, di madame Mbacke Ami Cheikh, mu ngi tuddee sama maam Ami Cheikh Yaaba. Ñu ngi koy jaajëfal, mi ngi ba diwaanu Dakar. Xam ni damay plateau, mu sañseel ma, macha Allah, kontaan naa ci sañse bi, rafet na. Di jaajëfal bu baax a baax nag ki nga xam ne moom mooy Modou Fall, ongle des VIP, moom ci ongle yeeg pose style yi, di ko jaajëfal. Jaajëfal madame Tako Kandji Gaydel coiffure, madame Ndaw ci maquillage bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ku ci bëgg maquillage yi rek mën nga dem ci moom madame Ndaw Tako Kandji. Gis nga ko, moom sama sponsor de longue date la. Saa yu ma génnee bu jekkee rek jàppale ni moo fa jaar. Di ko kontaane bu baax, mais di kontaan sama mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi may bàyyi xel. Gis naa message yaa ngi wàcc bu baax a baax, ñu ngi ci Twitter bi, ñu ngi ci Instagram bi, ñu ngi ci WhatsApp bi, mais ñu ngi ci TikTok bi, mais quel que soit alpha, réseaux sociaux yëpp fu ngeen ci dugg rek da ngeen ñu fay fekk. Moom Bawal TV mu nekk télé bi nga xamante ne moom la askan bi taamu, bëggal ko seen bopp, waaye mu xarañ lool, di leen jox xibaar yu wér te wóor, di leen tegal émission yoo xamante ne nii am njàngale la, waaye ku ko ci dégg tamit di nga ko daal di jëriñoo ca fa nga nekk. Loolu rek la leen di indil, utile et agréable, fii rek lay xewee ci seen télévision bu mag bi di Bawal TV. Mbokk yi, xarit yi, lii lañ leen indiloon spécial Octobre Rose, di leen jox dig daje à bientôt ci seen yeneen émission. Di wax nag bala may dem, sama produit yi nag, waa produit waa Mima Beauté la. Gis nga, am na karité, am na savon gommage, voilà, mi ngi noonu. Am na huile boo xam ne moom mooy anti, comment dirais-je, vertige boo doo ko am. Bii aussi moom ngay diw sa tuñ, mooy lipo bi, voilà, moo koy nooyal. Bii aussi mooy aloe vera bi, moom ngay def sa kanam dans 30 minutes bala ngay sangu. Bu ko defee boo génnee sa kanam am éclat. Ku nekk concombre xam ni garab la, te boo ko lekkee dafay def effet ci sa yaram. Boo ko diwoo tam la même chose, 99% la lay jox. Kon nag di kontaan ci ñëpp, mais di fàttali nag mbokku téléspectateurs yi, lii ma yore mooy carte barkeelu yi nga xam ni waa Màggal de 15 janvier Ramou Massiri Ila Diourbel bu El Hadji Ndiaye nekk ba diwaanu Amérique, moo ñoom ñoo koy joxe carte barkeelu yi. Bloc bi 100 000 francs la. Mbokk téléspectateurs yi, woote leen ci ligne bi, ku ci bëgg ñu indil la bloc fa nga nekk, yónnee la ko, ndax 100 000 francs la. Jàppale ñi nga xam ni ñoom ñooy def màggal 15 janvier. Tous les 15 janvier nag lañ koy def, muy premier jour bi fi Serigne Touba njëkkee ñëw ba am fi 15 ans yi nga xam ne am na ko fi. Loolee la El Hadji Ndiaye di initier chaque année. Ren nag moo nekk 10e édition bi, bu leen ko fàtte. Yaakaar naa ne carte yaa ngi nii. Ren ñu ngi ko tuddee Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ki nga xamante ne moom rek moo wóolu woon Serigne Touba, ànd ak moom, yaakaar ko, doyloo ko ba mu am li mu am tey. Kon nag loolu yaakaar naa nekk lu ndaw. Daw si leen gaaw ut si waat carte yi. Bu ngeen ñëwee fii ci numéro yii ma leen jox ci suuf, ku ci woote ma indil la sa bloc, 100 000 francs rek lay jar. Kontaan ci ñëpp, jaajëfal ñëpp, nuyu sama sëriñ bi, Sëriñ Moustapha Ndiagne Mbacke, moom sëñ Mbacke soxna loo, moom daayira Axil Baye Xadim bi yëpp. Nuyu naa leen, ziyaar leen, di leen wax yéen a baax, kenn gënu leen. À bientôt.